Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info, suñu Xalaat TV ak Salia Vision. Ñu leen di kontaane comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di la wax yaa ngi am Feuz borom brèche bi ak fourchette bi. Toujours rek ñu leen koy toppatalee ci làmb, actualité ak lépp. Tey maa ngi nii nga xamante ni mooy Alaaji Paate. Bu ñu nee Alaaji Paate ne yaa ngi biir Kër Massar. Nee naa la soo nee Kër Massar da ngay tudd champion yu bëri parce que fii mooy làmb. Mais tey dañ fay seet si ki nga xamante ni su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, muy ki nga xam ne mooy Lac Rose bu Kër Massar. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa lay siyaar waay Feuz, ay si jaamu naka jàmm ji, ay siyaar bu siyaar waa Kër Massar, waa Alaaji Paate, Grand Médine, Arafat, waaye siyaar ñëpp, siyaar suma gaay yi jàmbaar yi.
Ci mbër, tey soo ñu doon wax kan mooy Lac Rose, lan nga ñuy wax?
Waaw, Lac Rose benn ndaw la rek, benn ndaw la rek, ndaw yi nekk Alaaji Paate fii Kër Massar, di si boy waaram si làmb, xam nga, bëgg li ci gaay yi am moo am ko ci rek, fit beeg doole jeeg lépp ñoo ngi am nañ ko, xam nga, kon leneen li si des pour man méttiwul quoi.
Aïcha, est-ce que kër ga de papa day takk ngemb wala dafa am ku fay takk ngemb wala lan moo la dugal ci mbër, loo xam ne inspiré na ba tax nga ne damay takk sama ngemb dugg ci làmb?
Gëm-gëm la rek. Sama nijaay dañ ko doon def, sama mag di ko def, te amaana xam nga si mbapat lañ ko doon defee, Yàlla def man ma ñëw di ko def si arène, pour man méttiwul quoi. Loolu te sama dem arène.
Ngay jaar ci mbapat boobu, gëm-gëmu bëre bi, est-ce que xalaat continuer réussir tey nga ay bëre combat?
Yeah, waaw, bien sûr, am naa ci gëm-gëm bu baax bi ma koy def man ak sama quoi. Amoon naa ci gëm-gëm bu baax ne tey bés bi mun naa ko am si quoi, mun naa dem ba bëre arène quoi.
Ana lan loo xamante ni soo toogee di ko xalaat mbapat da lay marqué ba heure bu ñëwee bis boobu sa xel day dem ci loolu?
Yeah, mbapat, waaw, mbapat nag ba def naa ci ay jaloore yu bari quoi, parce que fii nii dem mun naa ne Kër Massar fii nii bëri naa fi mbapat, booy fi njëkk a bëre arène man ci laa bokk. Dama dem ba mënatuma daanaka bëreek fii sama morom quoi, looloo tax ma bëre arène quoi. Yeah.
Aïcha, ban année nga dugg biir arène?
Arène maa ngi bëre ay 2018, ah, 2018 waaw. Yeah, laa dugg arène nationale, yeah.
Tey nga jëm ci bis di ci dajee xale bu doy waar, xale bu mën a bëre, lan mooy choix combat?
Ah, loolu méttiwul pour man quoi, du ñu gan biir géew quoi. Yeah, pour Ramdan moom pour man méttiwul quoi. Ramdan Junior mbër la comme yeneen mbër yi rek. Yeah, man loolu laa jàpp quoi. Adversaire la comme yeneen adversaire yi rek. Non si non, mënuñu jaaxal, làmb la rek. Waaw, duñu gan biir géew quoi. Waaw, yàgg nañu compétir quoi. Yeah.
Aïcha, nee naa la mu nekk xale bu oos, xale bu mën a bëre ba pare fi muy jugee mooy loolu, amul leen lu rëccal sa fit yow?
Non, même pas. Yooyu moom duñ ko sax toog di ko baax xel. L'essentiel ñun la ñuy mën liñ jàng rek la ñuy ñëw tari incha Allah. Yeah, géew duñ si gan. Pour Ramdan non, loolu du fee sax, wër na maam Seera Fall, non du fee. Xam naa ko bu baax, ni ma xamee moom noonu la ma xamee. Yeah.
Toppante mbapat wala?
Non, même pas sax, comme si arène bi nii rek.
Xam-xamu mbër nii rek.
Waaw, comme si arène bi.
Nga lekk avance.
Waaw, non, man ragaluma loolu. Wër na maam Seera Fall, parce que amaana xëy na man damay jàpp ne sax moom mooy jël si, moom mooy jël si moom. Mais man amelu ma rek, man maa leen amel bor, mais ñoom duñ ma mës a amel bor pour bawal bawal yi, man maak ñoom mooy loolu. Yeah.
Dër bi la wala yaa ko fa?
Waa dër bi sax instant bi man seen kaw laa mujjee bawal bawal yi. Moom xëy na moom amaana tey bu laajte woon grand am, amaana mooy loolu dina si def ndànk quoi. Yeah, na laajte grand am, bu laajtee grand am après moom dina xam fi muy teg tànkam quoi.
Mais loo ko dund leeralal ko ko.
Non, même pas. Xam nga keroog bi combat bi taxaw daa am kàddu yoo xamante ne daanaka mën naa ne ñoom moo daan ta dañ ko doon wax keroog. Kii moo daan sa grand. Comprendre muy armée bu ndawraan. Man yooyu noonu man sax fàtte naa ko, daan armée bu ndawraan jomb ma. Yee, mais dama jàpp na rek bu laajtee woon kooku xëy na buy ñëw dina xam fi muy teg tànkam bu baax. Yee.
Mais est-ce que bu ñëwee dina xam fa lay teg tànkam ak fi ma jaar ak magam tax na nga am fitu jël ki nga xamante ni mooy Ramdan Junior, parce que li nga xam ne moo nekk ci magam nekkul ci moom?
Waaw, dëgg la, moom boppam lay ñëwal pour man ko waa. Waaw, mais man moom yooyu man baax ma magam bi ma koy jël amaana sax man xaw ma ko, daan naa ko ba pare sax di door a xam kan mooy magam. Waaw, yooyu man sonalu ma, wóor na maam Seera Fall. Man làmb laa am, làmb laay def, aw ma leneen, dama xëy entraîné tëdd nelaw. Kon man moo waree tiit man lañ ma war a laaj, ma tiitee rek damay tooñ, wóor na maam Seera Fall.
Billaahi.
Mais xale bi neexul a ñeme de.
Loolu du fee. Loolu du fee. Ñun yàgg nañ ci lëpp. Wër na maam Seera Fall, dañoo daw lu gën a risque làmb. Amaana làmb dafa mujj suñu carrière rek. Waaw, mais dañoo daw loo xamante ne amaana moo gën a métti làmb. Wër na maam Seera Fall. Tous. Billaahi, amul aragaan. Billaahi.
D'accord, comme tey amul arrêt, dafa mel ni ñeme woo sa adversaire, parce que sànq ba léegi magam magam, nee naa la magam ñëwul, moom mooy ñëw.
Moom mooy ñëw, moom mooy ñëw, day fee ko si bor. Bu moytul dina yóbbaat beneen bor. Barki maam Seera Fall, ñun Paate lañ dëkk. Dañuy jooy jooyaat de, bawol bawole xam nañ ko mooy Lac Rose 2. Noonu la demee nag.
Mais lan lañ mën a xaar loo xam ne Lac Rose dina ko indil? Parce que tamit bu coow li weesoo, da ngaa amee bor waa Paate. Est-ce que pare nga pour fay ko ci làmb ji?
Dama leen di fay ba wis leen. Waa Paate xàmmee nañ jàmbaar yi. Wër na maam Seera Fall. Amaana bi passé ni mu demee la rek, te dinaa leen fay ba wis leen. Dama leen amel bor de. Dama leen di fay ba wis leen. Wër na maam Seera Fall.
Est-ce que yaakaar nga combat bi yomb? Est-ce que yaakaar nga mu yomb?
Na métti, na yomb. Non, mais l'essentiel bii lañ fay bàyyi. Waaw. Billaahi. Wër na maam Seera Fall.
Bii lañ fay bàyyi, mu mel ni yow da nga pare pour lépp. Lan la ñuy xaar exactement, noo waajee combat?
Xam nga lu may xaar? Man dama soxla. Instant dama soxla de. Wër na maam Seera Fall, te man lu ma soxlaa, lu taxaw sama kanam damay jàpp ne mooy loolu. Man maa la gën a soxla. Dama sonn. Dama soxla. Kon amaana yii, amaana mooy loolu. Jaaruwaay bi la rek. Yee.
Buntu nga ko bëgg a def daal.
Pas buntu sax, mais dama soxla rek. Te dama siisu. Voilà.
Ngay waajee combat bi?
Waaw, ak samay mbokk comme nii rek, jàmbaar yi. War na Sëñ Tuubaa, bu ñu xëyee nekk ci, bu ñu xëyaatee ci yéene comme nii, ngoon ñu dem entraînement. Trois séances la ñuy def. Ndax du ñu ko jaral quoi. Ma leen war a fay. War na maam Seera Fall. Kon duñ jaaxle. Barki Sëñ Bamba. Dina teew lépp incha Allah. Yeah.
Ayca, li comme te pare nga côté entraînement, mais est-ce que beneen côté bi tamit pare nga ko, wàllum xeex bi? Ndax xam naa ni soo ñëwee, soo dawul moom day samp jaaga.
Du samp jaaga. Seetaan naa ay combat am, day door rek yooru. Mais dama bëgg bi mu jàkkaar mu dëggal boppam rek. Ay ndaw lañ. Na ñëw ñu wane suñ bopp, ñu xeex ba pare door a bëre. Yeah, man loolu laa bëgg.
Ñeme nga pour samp jaaga ak?
Booy, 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 gis nga booy, sama mbocc yi nii, xam nga la may wax? Man naa teey. Kenn yebeewu ma leneen. Xam nga lan lañ may wax? Man naa teey. Wër na maam Seera Fall, parce que damay ñëw dëggal sama bopp na gars yi tey, xam nga bakkan baa ngi ne nañ rayante, ñoom ñu njuuy ma. Booy yi nii nañu ndellu nii rek, mais duñ taxaw mooy loolu ñeme jaaga sul tànk yi non. Ci Sëñ Bamba, billaahi wallaahi. Non, day yooru, day yooru, billaahi day yooru.
Su dee dafa indi bëre?
Fii la koy fekk, fii la buujoo. Déggoo ma de, gaa yi neen Lac bi lu mu jàpp moo ko moom. Billaahi wallaahi, lu mu jàpp moo ko moom. Kon gaan wala.
Ah, man de tey affaire yi jaaxal na ma, lu mu jàpp moo ko moom, te nee naa la booy bi tamit fare na pour samp jaaga, day xeex ngay kii nii.
Moo ma si gën a.
Est-ce que ne ko xale yi ñoo la sol fit digg géew ga yaa fay wéet?
Waaw, yow ma ne la ñii ci kaw lañu jëm. Ñii nii pour ñi ci kaw lañ jëm. Leneen li des maa koy mottali. Leneen li des man maa koy mottali, man Lac Rose 2. Dama soxla de.
Mais est-ce que xam nga enjeu du combat? Combat bi dafa nekk combat de déclenchement. Est-ce que xam nga fan la lay yóbbu?
Man saa yu ma jógee ñu ne mooy loolu. Saa yu ma jógee ñu ne mooy loolu. Man ba kenn du ma yaaxal. Gone yi boo leen xoolee ni rek xam ne mooy loolu noonu. Wër na maam Seera Fall. Dañoo soxla, dañoo soxla. Te bala 28, le 28 incha Allah, li fay neex yëpp ñun ñoo koy def. Barki maam Seera Fall.
Yaa indi bëre.
Maa andi bëre. Man maa andi xeex, maa andi ambiance, maa daan incha Allah le 28.
Ayca, soo gisee ful bi nga xam ne moo ñu wër, nga xamante ni mbër daa toog ak ay mbokkam. Nuyu naa leen, ziar leen. Ci lan ngeen
Ñoo ngi ne gonay pare. Wallaay, Lac Rose seul, gonay moom rek la ñuy topp ba fajar jot, ah doo xool.
Mais est-ce que xam nga ki ngay am?
Ah, noonu la demee. Ramdan day xaar lu bëri, barki Serigne Bamba, Lac Rose kese, Caatu Paare.
Ramdan day xaar lu bëri.
Ramdan fomb fobeere la.
Koy fobeere.
Lac Rose 2.
Est-ce que xam ngeen Ramdan Junior?
Ramdan 2, Ramdan la Lac Rose bu ko jàppee da koy duma daan ko. Boo ndee xeex ji daan la. Boo ndee bëre ji daan la.
Yow Ramdaan, yow da ngay xaar. Doo bandi. Ramdaan, yow doo bandi, yow Ramdaan yow.
Combat milieu ngeen ko bëgg a def wala nee na lu mu indi day daanu.
Salaamaaleykum mbokk jullit ak mbokk taalibe. Yow Ramdaan, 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 yow da ngay xaar sax. Ndax kii li ko war moo bëri quoi. Yow gis nga nu mu demee sax, yow kenn du la nettali. Yow xam nga nu mu demee. Kii li nekk si ginnaawam moo bëri. Barki borom daaro. Bu xeexee daanu, bu bëree daanu, bu yëngatoo daanu, bu yeewoo sax day daanu.
Lu mu def daanu.
Nagu seeraas la. Rafet rafet dee, ñaaw dee. Ramdaan, barki borom daaro. La Rose, yàlla na la Yàlla defal ndam. Yàlla na la Yàlla defal ndam. Waaw, ndax xam nga yow, xam nga nu mu demee yow. Yow yàlla na la Yàlla defal ndam. Woo ma say combat yi ni yow ak Ramdaan de. Yow yàlla na la Yàlla defal ndam yow.
Ñu ragalee dañuy tooñ.
Waaw, yow yàlla na la Yàlla defal ndam.
Acca, ziar naa.
Daloo ziar, waaw.
Sànq ba léegi nga yor ambiance bi. Nee nañ bu bëree daanu, nagu seeraas la, bu rafetee dee, bu ñaawee dee.
Du nagu seeraas la, kooku nagu pël-pël la. Barki jaaxara. Parce que gone la nekk si yoonam. Ñun ponkal duñu gaare, ponkal duñu kar. Barki alxuraan, parce que ay ndaw la yor sunu doole taxaw dëgër. Luñ bëgg a wax it duñ si juum, parce que sëñ Fallou dañoo defar ba ñuy gone. Barki alxuraan. Kii ndaw la boo xam dafa judd si tàgga yumpaañ, yaa ngi may dégg. Ñu rogon tërub dënk. Kon bu naaw laa war a mën a jaaxal waa Paate saa xam tuma laak waa àdduna bi. Barki alxuraan. Moom rek la ñuy topp. Parce que mooy loolu, ñun xoolal lekk ñu naanu ñu nax rek. Barki jaaxara, chauffeur la, mais dama gaara feeraay bi fële ñëw jàkkaaroog sama mbër. Parce que dafa nekk si yoon moo tax.
Kon daal yaa ngi waaj le 28.
Bu baax a baax, barki alxuraan, du ma sol tubay jiitalu ma, du ma def dara. Jàllaabe.
Yow nag di nga sol tubay wala?
Waaw, dëgg lu mu la comme nu mu ko waxee rek. Non, non, duñ sol tubéy, dañuy sol jàllaabe, xam nga, jiital lépp. Ndax bërëb bii nii, xam nga rek, daf ñoo amel bor quoi, daf ñu ko war a fay tamit, xam nga, il est temps quoi tamit boobu ba léegi, xam nga. Mais xam nga rek, Yàlla tamit mooy kun fayakun quoi, xam nga, lu mu dogal tamit dañ koy nangu, xam ne noonu la war a demee quoi. Mais suñu champion bi nii, le 28 moo ñu booleeg bërëb bi, mais bërëb bi daanu na bu yàgg. Amaana bés bee jotagul rek, war na umul xëyri sey. Billaay wallaay talaay. Mais Yàlla mooy kun fayakun, mais ñun gis gis waa tamit bërëb lalu na bu yàgg. Billaahi, mais bés bi moo jotagul. Te bu jotee tamit, xam nga, mu xam ne gaan luñ ko waxoon nag, bés boobu noonu Yàlla da ngay confirmation la rek, te waa nii da ko war a confirmer. Billaay wallaay talaay. Ñun ragaluñu dara. Moom xanaa moom mu bañ, mais ñun bu desee si ñun rek, ñun pare nañ. Mais
yéen bu leen wax wax. Bu leen wax wax ji yëpp. Kii nee na du sol tubay, kii nee na moo ko fa am. Yow loo fa am?
Man taatu neen.
Moom nga fa am.
Day daw.
Gis na ci ndaw si waa ji de.
Amul arada. Noonu la tudd.
Ku tudd xalangu daanu, Ramdaan.
Waaw, waaw. Raam daanu. Mooy xalangu daanu. Déggoo ma de.
Man de maa waar tey. Member ñu gis ne bis boobu yaa ngi siy bëree ki nga xamante ni mooy doomu Kër Massar bi, muy Boy Sey numéro 2. Ak li nga xam ne moom la xale yi wax fii yëpp, est-ce que charge boobu diisul wala du am benn pression par rapport ak bés bi quoi, dayoo bi?
Non, même pas, dañuy ñëw neexal rek Sey, Boy Sey 2. Ñu koy ñaanal moom tamit ndam, moom mi war a jëflante ak Anaconda, suñu grand la, suñu lépp la. Moom tamit xam nga daf may tax yu bëri, xam nga, ba si salle musculation ñoo ko bokku maag Boy Sey 2. Xam nga mu may conseillé, xam nga, surtout lamb ji sax amaana di si bay waaram, def si lu bëri, dox si lu bëri. Ma koy ñaanal ndam, ñaari ndam incha allah. Yàlla damay ñëw daan jox ko mu daan. Incha allah.
Kër Massar pare ngeen lool.
Di laa damay daan incha allah, ñëw jox ko mu daan. Ñun ragaluñ loolu.
Ay ca côté jàppale, ana ñan ngay oo? Est-ce que autorité yi ak ñi nga xamante ni ñooy, xam nga rek, borom tur yi ñu ngi siy jàpp?
Noonu la demee nag, di si woowaat gars yi bu baax a baax a baax. Di si woo sama xarit, sama kilifa Ibou Baye Fall Khalil, kooku du ma ko woo, kooku sama lépp la, daf may taxaw si bépp côté. Di woo Gana Kebe, moom tamit lu si ñëw jàpp, jëndal booy ay bolok, xam nga, booy mën a dem stade. Di woo gars yi daal, grand baabu borom Sotorak, man tamit ma koy woo. Di woo Jibi Yadda ne si ñëw jàpp, moom da si war a jàpp. Jibi Yadda sama patron la, xam nga. Di woo gars yi daal ñu ñëw gën si taxaw rek, xam nga. Waaw, Dame Sow tamit ma koy woo mu ñëw jàpp si. Di woo waa Kër Massar yëpp, leen wax, xam nga, seen doom moo xewle, moo war a génn incha allah le 28, ñu ñëw jàpp si comme noonu. Waaw, di woo tamit Daba suma jigéen, Daam ak xaritam Tafaasi, xam nga, di woo gaa yëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, xam nga, ñu dem jëli ji ko incha allah.
Lan ngay wax ki nga xam ne mooy Modou Baye Fall mi nga xam ne moo décroché ko?
Waaw, noonu la demee. Modou Baye Fall, ñun moom Modou Baye Fall, comme dama ne amaana Modou Baye Fall, comme li ma koy wax chaque jour rek, incha Allah làmb na dina làmbaat. Modou Baye Fall làmb na dina làmbaat, incha Allah.
Lan nga koy promettre côté mobilisation?
Si mobilisation bi, incha Allah na bàyyi ba le 28 rek, ndax saa su ne amaana Modou Baye Fall ñu mën a ànd sax sama esthétique bokk na si ñu koy njëkk a liir. Waaw, te li ma ko waxoon rek, Modou Baye Fall du ko rëccu. Tëggal Lac Rose amaana première fois, mais doo ko rëccu, incha Allah. Bu ñu ñëwee le 28, Modou Baye Fall leneen la ñuy waxati. Yee, du bokkut ak loolu yee.
Aïcha, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di woo waa Kër Massar, di sant sama gaay ni jàmbaar yi, di woo Alayaay, di woo waa Daaru Misel bu baax, di woo waa Arafat, di woo waa Maam Dior bu baax a baax, di woo waa Alaay Paate, waa Jam Weli tamit ma leen di woo, waa Grand Médine, waa Sosorak, di woo sama gaay yëpp, ñoom Jibeeru Baye Ngom borom Malika, booy nekk suufu pont yëpp maa leen di woo, waa Malika ñoom Pakala, di woo jàmbaar yi foofu noonu ak Alayaay yëpp, fépp fu jàmbaar nekk rek nan de nekk na mu wuyu si, incha Allah le 28 sama bés bi. Waa Jaxaay tamit ma leen di woo, waaw, di woo waa CA9 bi yëpp, waa Central, xam nga, di woo jàmbaar yëpp, waaw, waa Aram Mariama, xam nga.
Su ngeen tàccoo dafay gën a neex. Di ko topp, di ko topp, di ko topp ba dee. Tey day gën a neex. Lac Rose rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp ba dee. Lac Rose rek la ñuy topp. Su ngeen tàccoo dafay gën a neex. Lac Rose la ñuy topp, di ko topp, di ko topp ba dee.
Aïcha, Aïcha Mbar, lan nga may yóbbanteel en direct? Lan nga may yóbbanteel ki nga xamante ne mooy sa adversaire?
Waaw, Ramdan na waaj rek, na waaj ak ay mboqam, ndax maa ngi waaj.
Ku mën na waaj mi ngi léegi xam na ni waaj nga, loo ma koy yóbbanteel?
Moom si jëmm boppam, man dama koy wax moom mu waaj, mu préparé lépp, moom ak ay mboqam. Le 28 mu ñëw, incha Allah, ñu daan ko daan bu sedd mu mooy loolu. Fu mu xam, waaw, fu mu xam mu jëm.
Daal moom na ñëw daan.
Dañ koy daan ba damm ko, incha Allah. Loolu la demee nag.
Aïcha, loolu lañ leen indiloon fii nga xamante ni mooy Kër Massar. Nee naa la toujours rek ngay gis fa si biir ambiance yi ak sa nga xam ne ñooy sama doomu ndey, ni lay demee ak champion yi à chaque fois. May gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, mais tey gërëm spécial laay def. Nee naa la sama retour ci micro bi toujours rek mooy loolu. Tey Saliya laay sant, di ko gërëm, di ko kontaane. Lii lan la? Ah, mais su nekkee sa rak tamit bul yàq suñu vidéo bi.
Kii mooy Garga.
Billaay yow, kii maa ko yar. Maay borom Alaaji Pare. Waaw. Maa ko moom, sama titre foncier la. Waaw. Sama titre foncier la, Alaaji Pare sama titre foncier la. Mais booy bi xoolal loolu noonu, ñaanuñu ko, dañ koy ñëw rek jël si, ñoo ko fa am. Alaaji Pare amul ragal. Ñun Lac Rose rek la ñuy topp, amul leneen. Xalaat ñàkk la. Day daw rek. Ak zo attaquant wi yàlla bi nag ñoo ngi koy ñaan, xam nga sama doom ji. Mais mayal ma sa waay benn soo bu neex rek, mooy loolu noonu.
Acca, mi ngi noonu. Wuy ma, wuy ma, suñu paree dañ koy defaat benn spécial boo xamante ne dañ koy yaatal, comprendre nga? Or lamb lay doon. Yow da ngaa dégg da ngay wax sama xarit bi, yaa noo tudd? Yaa tudd nan yow? Moo tudd Zo Ndaanaan, sama xarit bi ndeysaan, yàlla na jaaw foo ñi acca foo ñi bi rek la ñuy toog. Acca.
Waaw, dañuy mosow waale tamit waa Alaaji Paate yëpp, Grand Médine bi, Sotorak, waa sant yàlla, ndax amaana tey sax buñ bu demee wee nii sax, amaana ñu nekk fii di tëb di dal di yuuxoo, amaana daa am lu nekk si xol yi. Ñuy jaale daa suñu raq bi. Dañoo toog keroog bi ñu jour 31 décembre, xam nga, ñu koy jaale, gars yi xaw ko rey fii, kirim ko, affaire bu ñu métti, xam nga, ba léegi nii mënuñu xam ki ko def lii nii, jàpp ko rey ko rey bu ñaaw, xale bu ndaw, xam nga, am nu mu taxawee woon, xam nga, famem. Ñu koy jaale ñëpp, di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom yërëm, yàlla na ko yàlla xaaree àjjana, àjjana yu gën a kawe. Di jaale paa bi Joolaa, di ko ñaanal tamit moom ay mboqam, paa bi Joolaa xamadi Messi ak Ahmed Belende tamit, ñu koy ñaanal yàlla na leen yàlla yërëm, yàlla na leen borom bi xaaree àjjana yu gën a kawe, waaw, incha Allah.
Aïcha Mbeur, foofu laay jaaree ne la lan ngay wax ci non violence?
Waaw, affaire yi moom nañ sellal rek, waaw, nañ sellal di ko teg si yoon. Xam nga, amaana tamit nit ñi buñ leen di juger si comportement boo siy juger doomu aadama rek, saa su ne da ngay juum. Waaw, amaana nit ki bul xool si yére bi muy sol wala tey nii la mel rek nga bëgg ko jël féetale ko ko bon.
Kenn bonul, ñëpp bàyyi, xam nga ay doomu aadama lañ. Waaw, ñu rafetal jikko yi rek. Waaw, aduna yàggul, aduna méttiwul, nañ seelal jikko yi, yéene ñëpp jàmm. Waaw, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm yàgg.
Leer nii di xoyam xoyam. Musuma feeñ télé, tey laa bëgg feeñ. Ban seen la sax?
Yaa ngi Sénégal Info.
Waaw, Sénégal Info, maa leen di siyaar. Kenn du la wax Xalaat TV.
Yaa ngi Salia Vision.
Serveur bi day daw ak lépp. Xalangu daanu. Def si ndànk rek. Nee naa la gone gi naan na juróom-ñaari teen yu bokkul tund. Ndijaay, déggoo ma de. Surtout jànn malaado bi la. Baa bu ñuul bi, bu ñaaw, bu soxor bi moo nekk nii. Lac Rose no film, no femme, no aya, no bimbam. Déggoo ma de. No suma kaali, no tus. Gono gi xeesul ñuulul. Koy séere la abe. Roboy fi yixey. Non fi yix konra fi mbeb si bee. Fun xamrola fay lang yaafi.
Ajo noonu lay demee toujours rek. Kala. Defal nii. Ak kawasam yi kay nii. Yow xanaa na booma. Wuy ma fii. Après dama lay takk jëkkër, wuy ma. Wuy ma fii. Kaa ñu waxtaane ko, ñëwal nii. Sa mbër moo ne nga wax, mbër nee na nga wax, kaay nii. Nuyu naa la. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba am nga jàmm?
Maa am jàmm, waaw.
Lan moo tax koñ bi yëpp ne yow la?
Waaw.
Koñ bi yëpp nee na yow la.
Waaye du man de. Du man de.
Kon lan la? Coow li lan la, coow li?
Ah. Man ah mala sëtu paabu gàtt bi dem mbaraj mbaraj toos boo jàddee jubala amul arrêt de. Naa Ramdan Junior rakk démb la bilaa wala wa taala. Naa moom mooy borom li may kenn ñëmbele na fils de taay singale.
Mooy borom lan?
Li may kenn ñëmbele na fils de taay singale. Cuku cuku naana dàq daw gën a gaaw du daw taxu daw ma la bilaa wala wa taala. Ah.
Kaña laay pare, mais kaña laay tëj, parce que fii nii gëm naa ni boo yëpp a neex, ah ñëpp a neex, ñëppay wax. Donc Ramdan Junior am nga problème. Nee naa la le 28 du yomb, parce que le 28 diggante Parcelles ak ki nga xamante ni mooy Kër Massar, ci diggante gi nga xam ne mooy Anaconda ak Boy Sey 2. Nee naa le jour boobu combat yi nga xam ne ñooy préliminaire yi sax, combat yooyu ñooy dàq, ndax ku xool lii xam nga ne stade faaw nga ñëw toog seetaan ko. Yàlla seen jàmm yàgg. Maa ngi ñuy ñëpp di ziar ñëpp, di kontaanee assistance bi ñi ma fi fekk nii yëpp. Maa ngi leen di bëgge bu baax, di leen bëgge. Ay yow déggal lii.